Kaw teef ci diwaanu Caajaay, benn waay daal moo jàpp doomu jiitle daal di koy tëddee xale bu jigéen boobee jaare fa ëmb. Waajoojee nga xam ne daal dinañ koy tuumaal ni rek dafa yegg ci doomu jiitleem, loolee sax daal di jur coow loolee ci kër ga. Mbir moomee ñu daal di koy fésal nag ba mu dugg ci loxo yoon, ba tax na nag mbir moomee daal ñu waa kër yoon ni dañ leen ci ubbi ay l'enquête nag ngir mën a indi ay leeral ci mbir moomee nga xam ne daal doy na waar ba yegg ci lool. Lu doy waar te xoromu xewee ci diwaanu Touba Mbàkke, benn waajoo xam daal liñ ko doon toppee mooy njuuj njaaj ak wuru ci ginnaaw bi nga xamee ni daal jàkka woo jàkk ak juma fu ne taxaw na fa ni day tuub, ab chrétien la, te loolee yépp dara amu ca. Waajoojee rek dafa fexe ba dugganteeg ñoom daal di nax sëriñ ba nag ak ñi nga xam ne ñoo ko wër. Waajoojee nag daal di leen njuuj njaaj wuruj leen ci ginnaaw bi nga xamee nag daal dina vidé lu jëm nag ci compte Wave. Ci ginnaaw bi ñu ko tegee loxo nag, ab l'enquête ñu daal di koy ubbi ci mbir moomee ngir mën a xam rek ñan ak ñan ak fan ak fan la def jëf ju ni mel. Waajoojee daal def lu doy waar foofee ca diwaanu Touba. Ca diwaanu Rufisque, jàmmarlaw bu metti amoon ci ay diggante ay xale yu góor, ba tax na nag kenn daal di ciy ñàkk bakkanam, di ab xale bu góor boo xam ne am na lu toll ci ay at yoo xam ne daal yu néew la. Foofee ca diwaanu Santhiaba la xewee, foofee ca Tëngéej, muy rek waajoo xam ne daal dañ koo jam rek mu daal di ñàkk bakkanam ci ginnaaw bi mu perte deret ju bëri. Ñu ni kookee nga xam ne moom moo def jiyee jee nag dafa daw ba ci alkaati yi rek daal di joxe boppam ci ginnaaw bi nga xamee nag daal di nañuy rek gis ni rek ci ay woowee daal mujj naa jur musiba. Waaye nag li nga xam ne moom moo sooke mbir moomee ba léegi indeeguñ ci lu leer. Ab l'enquête nag ñuy ubbi ko ci mbir moomee ngir mën a xam nag responsabilité kenn ku nekk ci ñoom. Ca cité di foncé, benn oto boo xam ne daal dañ ko sàccoon, ñu fekk ko ci benn site clandestin daal. Oto boobee ñu daal di koy dépiécé, futti ko ba mu mel ni yaxu jën. Ci noonee sax lañ daal di rek teg loxo ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca bërëb boobee. Ñoom force de sécurité yi daal di ci liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal tas nañu réseau boobee nga xam ne nee nañu ab càcc la ñuy yëngu, waaye tamit di rësal alal goo xam dañ koo sàcc. Ab l'enquête nag ñu ubbi ko ci mbir moomee ngir mën a identifier nag ñëpp ñi nga xam ne seen loxo takk na ci mbir moomee. Ca diwaanu Yoff, benn styliste ak benn musicien la ñu teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee nag division des investigations criminelles liggéey na ci liggéey bu am solo. Ay produits yoo xam dañ koy tere ci biir réew mi lañ leen jàppee ñoom ñaar ñooñee, benn bi di styliste, keneen ki di musicien. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal teg nañ leen loxo, ñoom takk der ya daal nañuy indi ab saytu rek jëmale ko ci mbir moomee. Li nga xam ne moom la ñu fekk ci ñoom tax ñu jàpp leen daal dinay doy waar ba yegg ci lool, ñuy njort ni ab ñool la bu doy waar. L'enquête ba nag ña ngi koy wéyale. Ci diwaanu Thiès, jëyee ju metti ni fàng di ab kalandoo bi nga xam daal dafa fiir benn dawalkatu Jakarta. Benn xale bu jigéen nag am ci ay gaañu gaañu yu metti ci ginnaaw bi nga xamee daal moom kalandoo bi ba mu leen fële yamu ca. Kookee nga xam ne moom moo doon dawal wata ba nag ñu ni rek ña ngi koy wër ci ginnaaw bi nga xamee def na jëyee joojee. Ñu ubbi ab l'enquête nag jëmale ko ci mbir moomee nga xam ne doy na waar ba yegg ci lool. Leneen li doy waar ba yegg ci lool ma nga xewee ci diwaanu Mbàkke, ñaari xale yu góor yoo xam dañoo gaañu njàkk seen bakkan ci accident bu metti ci ginnaaw bi nga xamee ne ñaari xale yu góor yooyee daal dañoo waroon ab moto daal di mbëkkanteeg benn camion benn, foofee la seen àdduna yam. Choc ba nag ñu ni metti waay ba foo ko natt weesu na ko, ba tax na nag ñaari jeunes yooyee rek daal di ciy ñàkk seen bakkan ci ay anam yu doy waar. Ñoom sapeur pompier nag ba ñu dawee dem ca bërëb ba fekk ñu fa lu dul ay néew yoo xam daal deret ji mi ngi leen sang. Autorité nag ubbi nañ ko ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee di ab l'accident bi nga xam ne daal metti na lool foofu ci diwaanu Mbàkke, ngir mën a xam lan moo sooke l'accident boobee. Leneen li ni fàng xewee ci diwaanu Kaolack, benn commerçant la boo xam daal liñ koy toppee moom mooy wàllum yàqataan xale bu jigéen boobu ay atam matul dara, dafa muuma rax ci dolli tëx. Ci ginnaaw noonee sax ñu ni waaja moom daal dina koy rek tëddee ay yooni yoon, loolee sax jur xale ba daal di wan lor, loolee di ab kawteef ci bërëb boobee di Kaolack. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy suspect ba nag daal dinañ koy teg loxo ba l'enquête kat yi di ko déglu ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ab procédure judiciaire la ñu wéyal jëmale ko ci mbir moom nga xam ne doy na waar ba yegg ci lool. Waaye tamit di ab ñaawteef bi nga xam ne daal nemmeeku nañ ko ñu jëmale ko ci xale boo xam ne daal nee nañu daal ab handicapé la. Te Grand Dakar, benn waajoo xam ne daal moom ab cuisinier la, moom la ñu teg loxo ci mbirum jaay Sénébar. Ni waajoojee nga xam ne daal nañuy nemmeeku ne ay déplacement am yéeme na, ci lañ ko toppee daal di koy may bët. Ñoom alkaati yi nag liggéey ci liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal teg nañ ko loxo, loxo ci poos la mun ta weddi, muy rek ay produits yoo xam dañ koy tere ci biir réew mi. Ci noonee sax la opération policière bi daa wéyale. Ci noonee sax lañ daal di gis ni rek ab réseau la bu mag boo xam ne waajoojee da ko organisé woon ngir mën di jaay li nga xam ne moom mooy Sénébar. Waajoojee nag ñu ni rek jébbal nañ ko yoon. Te diwaanu Jurbel, benn waay daal moo luwee Ndakaaru oto ñëw rek ba diwaanu Jurbel daal di ko fay jaay. Ñooñee nga xam ne nag ñoom ñoo jënd mbir moomee dañoo mujjee ñàkk, ndax borom oto boobee topp na li nga xam ne moom mooy oto ba ba foofee ca diwaanu Jurbel. Ci noonee teg nañu loxo ki nga xam ne moom moo def ñaawteef yooyee ci ginnaaw bi nga xam ne daal nañ koy toppee wàllum njuuj njaaj ak wuruj jëmale ci alalu jàmbur. Waaye nag ñu ne ab l'enquête dañ koy ubbi ci mbir moomee ngir indi ci ay leeral. Ca diwaanu Mbuur, mbir mu doy waar xew fa, muy benn waajoo xam ne daal nee nañu benn magasin lañ ko dénkoon, waaye nag muy roppat pièces détachées yi ci ginnaaw patron ba noonee sax daal di jur nag alal ju bëri joo xam ne daal dina ko fay rek ni tungaañ. Waajoojee lu toll ci 6 million lañ koy toppee ak ay pièces détachées. Ñu ni waajoojee ni mi doon sàccee dafa doy waar. Caméra de surveillance lay verrouillé ci ginnaaw bi mu dupliqué clé ni sarax ca biir di sàcc pièces détachées yi, di wut ay client ci WhatsApp di ko jaay. Waaye nag loolee sax mujjee daal di jur nag ab ndetteel ci moom ginnaaw bi nga xamee ne ñoom takk Der yi ubbi nañ ci ab l'enquête. Ñu ni waajoojee nag daal nañ koy teg loxo ba wéyale ab l'enquête nag jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom la doon jënd alal joojee nga xam ne da ko doon sàcc. Ci diwaanu Kaolack, geneenuk mbir di mbir mu doy waar, di ab kaawteef, ay nit la yoo xam daal dañ leen a teg loxo ci wàllum càcc jur foofee ca zone rurale ba. Ñooñee nag doon amal càcc googee, ñu ni ba takk der yi ñëwee ngir teg leen loxo, dañoo rocc ay jaasi rek songook takk der yi. Waaye ci ginnaaw noonee rek la takk der yi daal di wane ab xarañteef bu mat sëkk, wan leen ni pom du new. Si noonee sax lañ leen daal di patam patamee, taxañ leen ñoom ñëpp, daal di leen teg loxo. Ba tax na nag seen jaas yooyee ñu daal di koy nangu, waaye nag daal di leen dénk lam yi ba fu ne nii daal yóbbu nañ leen foofee ca ndungu sin. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doyewu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi wopp, Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen activité. Ñi nekk ci ay tolof tolof, suñu borom teggi leen ko, di leen xamal ni jàmm bi ni sa ngëm toll rek la seen di toll. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di ñaanal. Maa ngi wax bonjour, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Li ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yend ko ci jàmm. Su ko defee ñu fanaan ko ci jàmm ëllëg, incha Allah, ñu daal di koy toog di ko waxtaanee fii, incha Allahu rabbi. Maa ngi ziar ñëpp. Laataa ñuy jàll nag ci suñu actualité des faits divers ci ginnaaw suñu revue de presse, dañu nuyu rek ñëpp ñi nga xam ne dañuy topp di commenter, waaye tamit di liker suñuy production, di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Dañuy nuyu Biige Jaw, su ko defee ñu teg nuyoo bi ci loxoom, mu séddale ñu mbokk si bi xotaan yëpp. Maa ngi lay ñaanal jàmm, Biige. Yelli Fall, duñ ko fàtte, waalo waalo, ñu ngi lay ziar bu baax Yelli. Pape Cissé, merci beaucoup, merci encore ci encouragement yi. Noonu laay nuyoo Mor Cissé, moom it ci kër gi la bokk. Jaara Sëy, ça va Jaara, ci loo nekk? Maguette ñaa bëgg ceeb, maa ngi lay ziar. Noonu sax laay demee ba Gambia nuyu Teneen Diop. Teneen, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Hi Teneen Enaysa Adwa, duma ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk. Njaga Mbuub, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Enesa, kontaan naa, merci beaucoup. Njaga Mbuub depuis Italia, maa ngi nuyu Njaga bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Nuyu mbokk Italie yëpp. Serigne ñaa, noonu laa koy nuyoo, bëgg mbuum, cere mbuum. Serigne, maa ngi lay ziar. Noonu sax laay nuyoo Serigne bu mag bi, Xaadim Diop. Waaye tamit Omar Ndaw tamit ma koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoo Mourtala, Mourtala Diaw. Mourtala, comment allez-vous? Mor Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Alaaji Sàll, ñooñu ci kër gi la ñu bokk. Waaye tamit xel dem ci ki nga xam ne moom mooy Alma Gueye. Alma, maa ngi lay ziar bu baax. Aleyit English Club, noonu lañ koy nuyoo, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Aboubacry, duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Ngone Fay, ñi ngi lay nuyu bu baax. Ngone, ça va? Ci loo leen nekk? Medoune Xulle, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoo Abdoul Aziz Seck, di nuyu mbokk Nimzaat yëpp. Nuyoo bi ma teg ko ci loxoom, mu séddaleel ma ko ci Nimzaat ak li ko wër. Ndey Balla Ndiaye, Ndey Balla, comment ça va? Merci beaucoup Ndey Balla. Mohamed, duñ la fàtte mukk, ci kër gi la bokk. Waaye nag Medoune Diop, ñu koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Seydou Ba, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Xel dem ci nag diaspora live Jolof, ñu leen di ñaanal bu baax a baax. Noonu sax laa naan coow dem ba Italie, fekk fa Oustaz Medoune Seck. Oustaz, bu leen ñu fàtte ci ñaan. Waa gis nañu contribution yi, sincèrement gis nañu encouragement yi et tout. Noonu sax la ñuy nuyoo Pape Djibril Fall depuis Kébémer, sama doomu baay. Maam Góor Diagne bëgg ceeb, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Noonu la ñuy nuyoo Ousseynou Guèye, maa ngi lay ziar Ousseynou. Waaye tamit di nuyu Amadou Latir, moom it ci kër gi la bokk. Jërëjëf Amadou. Ñaana Sila Ndiaye, moom it ci kër gi la bokk, ñu koy nuyu bu baax. Ñaana, ñaana lu bees, ça va? Noonu laay nuyoo Mourtala mi nga xam ne moom tamit daf ñuy topp, mbokk yi. Kon mi ngi noonu mbokk yi, tey suñu actualité des faits divers, tey dañuy def mbir mu spécial parce que réew mi moo ko laaj jamono ji. Comme ni ma koy waxee rek, mbir mi doy na waar, réew mi jaxasoo na, waaye nag daf mel ni dañoo rakkaaju. Noonu daal laa koy waxee. En tout cas, ca diwaanu Kaolack lañ koy tàmbalee ak yàqataan goo xam daal ab ëmb da cee juddoo, muy rek wenn waa joo xam ne ab commerçant la foofee ci diwaanu Kaolack. Moom nag dañ koy dut baaraamu tuuma ci wàllum ëmb, muy benn xale boo xam ne ay atam matul dara. Ni xale boobee dafa tëx ba noppi muuma, maanaam du dégg ba noppi mënta wax. Ndeysaan, waaje yegg ci moom ba xale bi jël ci biir. Waajoojee nag di ab commerçant, mu ngi dëkk foofee ca diwaanu Kaolack. Li ñu ko doon toppee nag moom mooy wàllum yàqataan, di siif nga xam ne da koo siif xale bu jigéen bi. Xale bi nag ñu ni daf cee mujjee jëlee ëmb. Xale bi mi nga am 16 at. Mbir ma nag, ci ginnaaw bi nga xamee ne ab plainte daal dinay jib si la lépp daal di commencé leer, ndax papay xale bu jigéen bi moom moo mujjee def benn plainte. Suñu sukkandikoo ci xibaar bi, ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi, moom mi ngi wuyoo ci initial yi NF. Moom dafa rafet, waaye nag dafa Tëx ak muuma comme ni ma ko waxee. Papaam nag daan nay saisir autorité compétente yi ngir porter plainte jëmale ko ci waa ji di wuyoo ci turu Bee Njaay, moom mi nga xam ni moom la ñuy dut baaraamu tuuma ci dossier bi. Ci ginnaaw bi nga xamee ne déglu nañ ko, ki nga xam ne moom mooy Bee Njaay weddiwul dara ci li nga xam ni moom moo xew, ni jox naa séq xale bu jigéen bi muy NF du benn yoon du ñaari yoon, maanaam daal ñoom ñaar daal am na lu doxoon seen diggante te yàgg na. Kon biir bi nee na ëmb bi daal du ko weddi. Loolu sax tax na ba waa ji moom ci boppam dafa ni ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi su ëmbee man maa ko ëmbal. Loolu la wax carrément enquête kat yi. Loolee sax tax ba mbir mi gën a doy waar. En tout cas ci cadre procédure bi nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi dañoo def perquisition ci kër commerçant bi, waaye nag ba léegi ñu ngi wéyalee l'enquête bi. En tout cas doy na waar daal, doy na waar lool. Waaye nag leneen li ko gën a doy waar, mbokk yi, dama leen siy dikkal ba léegi ci suñuy actualité des faits divers, ndax fi ne nii moom, comme li ma leen wax rek, mbir mi dafa jaxasoo, mel ni gars yi dañoo raakaaju. Ndax Sénégal fi ne nii, comme ni ma koy waxee rek, war nañ ko war a mën a sangaat, ndax en tout cas jar na sangat daal. Lii nag lu xoromu la, mbokk yi. Xam naa ne duñ ñu guleet, ndax am na ci ñu ko daan def méthode, waaye bii da cee gën a doyawaar encore. Ndax Touba ku ne xam na ni dëkku diine la. Touba ku ne xam na ni dëkk la boo xam ni daal en tout cas dañoo saf lool ci diine l'islam ak njàngum xasida. Donc comme dëkk yëpp ci Sénégal, ndax Sénégal mën naa ni ñaari diine yi ñoo fi gën a influente, muy religion musulmane ak chrétienne. Donc ñu doon benn famille di dund en parfaite symbiose, maanaam jàmm daal ki jox suñu diggante foo ko natt weesu na ko. Waaye nag du tee ci biir nit ñi dañ ci am ñeneen ñoo xam ne ay saay-saay lañu, te dara du seen yitte du lu njuuj njaaj ak wuruj. Ba tax na nag waa ji di wuyoo ci turu Ajeeju dafa triande, maanaam dafa njublang benn sëriñ bu siiw, daa di vider compte Wave noddukat bi, naayim bi. Donc muy lu doy waar. Brigade de recherche bu compagnie gendarmerie bu Touba mujj nañoo démasqué ki nga xam ni saay saay la boo xam ni bu doy waar la te xarañ, muy Ajeeju. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom Ajeeju moom doomu jullit la, waaye nag dafa am stratégie bu doy waar boo xam ne kenn mënu cee mucc. Moom day ñëw nii moom chrétien la, dafa bëgg a dugg ci diine l'islam. Su ko defee ñi nga xam ni ñoom ñoo ko yërëm, bëgg ko jàppale, di ko envoyé xaalis, ñi di ko jox yeneen ak yeneen, mu am ci ay teraanga. Waaye nag su demee ba dugg ci sa biir kër, comme ni mu duggee ci kër sëriñ bi, day sàcc ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci kër googu, maanaam taalibe yi, ku sa téléphone tegu réer, ku sa xaalis, maanaam daal moom na fexe ba dugg ci kër gi rek, te fi mu leen di jaar mooy garaaw. Waaye nag mbir mi mi ngi tàmbalee ca benn bis. Xam naa ni yéen ku ci nekk yéen a ngi naan mbir mi moom nan la demee. Lépp mi ngi commencé ci samedi ci weeru mars bi nga xam ne moom la ñu weesu atu 2026 vers 16 heures. Ki nga xam ni moom mooy Ajeeju mi ma leen di wax dafa dugg benn kër sëriñ bu mag bu nekk foofee ci Touba, di woyo ci turu SC Fall. Daal di nag wax ni moom Philippe Diatta la tudd. Ci Philippe nee na Philippe Diatta la tudd, chrétien la te dafa bëgg a tuub. Ñëpp daal di nag kontaan ndeysaan. Waaye nag loolee nga xam ne mooy démarche waa ji dafa touché entourage sëriñ bi, ba tax na nag ñu ubbil ko seen loxo, ubbil ko seen xol, ubbil ko seen bunt. Ku ci nekk di ko may ay teraanga, ñenn ñi di ko wax ay di ko dig, maanaam di ko jox xaalis daal ba waa ji am daal. Ba ndekete waa ji day profité ci teraanga yooyu ngir créer ay relation mbokkoo wala jege ñaale ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe sëñ bi. Le 14 mars 2026 ci la defee li muy def. Kon waa ji moo patient. Gis ngeen de, le c comment dire, le ci mois de mars bi def na fi plan am ba opéré, ndax le 14 mars 2026 waa ji dafa bàyyi ba dafa profité ci génnu benn taalibe ngir yóbbu ndogu. Mooy taalibe yi dañuy génn di yóbbu ndogu, moom mu profité ànd ak ñoom ci xalif bi. Waaye nag ci noonee la àbb benn waay téléphone am, ñu naan ko S Modou B Ba.
Moom mooy bras droit sëñ bi, moom tamit mooy collecté yenn ci addiya yi. Cey waa ji moo doy waar. Loolu la wax waa ji ni ko damaa bëgg a woo sama mag bu góor pour ni ko mu ñëw tuub moom it. Waa ji moo bëri stratégie. Kookee nga xam ne nag moom mooy bras droit sëñ bi di jëwriñ ji, maanaam bëkk néegu sëñ bi, daal di koy jox téléphone am, ndax waa ji tuub na. Ñu ni déeta, waaye mu ni dafa bëgg a woo grand frère am ngir mu tuub. Li de moom xanaa nouvelle bu neex la bu ko sëñ bi yégee. Waaye nag waaja ba mu jotee ci téléphone bi daa ni mër daw. Foofee la ni mër, kenn gisu ko. Ki nga xam ne nag moom mooy sëñ Modou Bousso Ba dellu si waat ci kër gi, bëgg a jëlaat téléphone am, ndax amoon na ci moom kóolute, ndax yaakaaroon na ni sax lu mu metti metti waa ji moom day indi téléphone bi, kii moom ci ñun la bokk léegi. Waaye Philippe Diatta nee na mër, wuyootul appel yi. Entre temps moom ci boppam ubbi na compte Wave waa ji muy naayim bi, te en même temps moom tamit mooy bëkk néeg bi. Mais sëñ bi 600 000 sëñ bi la waa ji détourné, moom Philippe Diatta. Ci Yàlla, 600 000 francs la jël transféré ko ci beneen compte. Waaye nag loolu sax moom mooy musiba bi nga xam ni dal na leen, ndax bi mu duggee ci compte SMB ba bi dafa récupérer contact yi nga xam ni moom la enregistré. Waaye nag di leen di woo ñi nga xam dañoo jege sëñ bi, di leen daaneel, di leen maanaam di leen laaj xaalis. Mais lii doy na warte. Waa ji yemul ci vidé compte bi, dafa jëlaat numéro yi nga xam ni moom la ñu enregistré ci ni téléphone bi. Téléphone bi téléphone kër gi la rek, donc numéro kilifa yëpp da ciy nekk ak ay taalibe, di leen woo di leen laaj xaalis. Bi mu ko defee ñu koy wër ay fan, gisuñu ko, di ko wër, mu ni mër defoo ni moom mi ngi ci jàmm. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy SMB ba dafa mujjee dem gendarmerie, brigade de recherche bu Touba. Gendarme yi nag localisé automatiquement waa ji. Moo tax suñu gendarme yi il faut ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax liggéey bi ñuy def rafet na, macha Allah. Bu leen tegg seen tànk, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla aar leen, Yàlla na leen Yàlla aar ak képp kuy takk der wala ngay pompier wala douane, armée nationale, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi jaajëfal ñëpp ci liggéey bu rafet bi. Waaye nag gendarme yii kenn du ñoom, ndax dañ ko teg loxo ca saasia ci ni mu gën a rafetee nag. Ajeeju daan nañ koy jébbal procureur Amary Faye bu chefu parquet Diourbel. Moom nag liñ koy toppee wàllum càcc la, njuuj njaaj, wuruj ak yeneeni mbir yoo xam ni ngal nañ ko ci ndoddam. Muy nag mbir mu doy waar ca diwaanu Touba, ndax Touba moom ku ne xam na ni teraanga moo fa am. Soo ñëwee rawatina nga ni da ngaa bëgg a bokk ci diine. Waaye nag mbokk yi, li olof di wax rek, buy moom dina jur xatax. Xam naa ni moom waajur yu baax lay war a am. Waaye nag ndeysaan gis nga ko fii la mujjee. Leneen li nga xam ne moom la ñuy tëjee di leneen li nga xam ne xew na ci réewum Sénégal ba léegi ci suñuy actualité des faits divers, muy mbir mu doy waar bii nag kawteef la, dama leen ko fiy tegal rek ba subaak jàmm, ndax ca caajaay la xewe. Kii papay jiitlem la, dafa jàpp doomu jiitle bi heure bu jabar ji nelawee muy tëdd ak doomu jiitle bi. Loolu sax di mbir mu doy waar. Département Mbour, El Sané am fan 46 at, di ab menuisier di nationalité guinéenne. Moom jàpp nañ ko ci talaata ji am ak juróom-ñaari fan ci avril, ci ginnaaw bi nga xamee ni daal dàqante na ak gendarme yi ci diggante bu sori ci territoire brigade gendarmerie bu territoire territorial bu Caajaay. Ñooñ nag ñi ngi aju ci compagnie bu Mbour. Ci ginnaaw loolu enquête ba daal di nag mujjee sax daal di nuñ koy waxatee dem ome comme niñ koy waxee, am enquête bi mujj naa nag terminé, ndax waaja teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xam ne ajuma ji daal nañ koy jébbal procureur de la République foofee ca tribunal bu grande instance bu Mbour, ngir nag wàllum yaqataan siif goo xam ne du benn yoon du ñaari yoon ci xale boo xam ne ay atam matul dara. Ndax victime bi mi ngi woyoo ci turu Ija, am 17 at, di ab mindaan. Waaye nag papam dafa génn àdduna, moom ak yaayam ñu des fi. Ci noonu la yaayam tenj bi mu tenjee ba noppi daal di am beneen boroom kër ci ginnaaw bi nga xamee ni papa ji gaañu na. Ki nga xam ne nag moom mooy soxna si M Ndiaye dafa mujjee am jëkkër, waa ji di woyoo ci turu El Sané.
Moom El Sané moom ndeysaan dafay profité ci vulnérabilité xale bi. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom day xaar guddi gu jot su jabar ja tëddee di nelaw rek mu nekkal ko ci ak doom ji. Day dugg ci néegu doom ji jiitle bi ndànk, daal di koy forcer tëdd ak moom. Si noonee sax lay faj soxlaam, daal di menacer xale bi, maanaam daal di koy xoqatal ni ko boo waxee lii dama lay rey, ngir xale bi noppi. Noonee sax xale bu jigéen moom dafa dem ba sonn ci mbir mi. Xale bi nag mi ngi wuyoo ci initial bi di Idja. Moom dafa mujjee confié wu ci DD, benn xaritu papay jiitlem la. Kooku nag moom moo informé yaayu xale bi. Kookee nag nga xam ne moom mooy soxna si la, au lieu mu dem dénoncer ko, mais dafa préférer étouffer affaire bi. Loolee sax di tax ba ki nga xam ne moom mooy jëkkër ji continuer la muy def ba xale ba dem ba sonn. Mujj gi Idja daw daal di làqatu kër dëkkandoo bi, maanaam ni dootul demat ci kër ga. Ndax xale bi amatul benn yaakaar. Yaayam ji mu yaakaaroon xam na ni léegi yaayam xam na ko, waaye deful benn effort. Waaye nag IN moom mi nga xam ne moom mooy patron wu magu xale bu góor bi, xale bu jigéen bi am na mag bu góor. Ki nga xam ne moom mooy patron, moom moo remarqué comportement yi nga xam ne daal yu doy waar la, daal di koy laaj. Bi mu ko laajee nag ci la ko waxee li xew. Noonee sax la ñu ànd ak ki nga xam ne moom mooy Idja ca brigade bu Caajaay ngir mu yëgal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi. Waaye nag ci noonee lañ def benn réquisition, adressé ko benn médecin gynécologue bu district sanitaire bu Caajaay. Ci ginnaaw noonu bi ñuy saytoo xale bi, gis nañ ni certificat médical bi moom daal dinay wane lu doy waar te jébbal nañ ko procureur Mbour. Ci noonee sax la ñu wane ni xale bi moom amatul ndaw, yàq nañ ko. Waaye nag di confirmer li nga xam ne moom mooy tuuma yi nga xam ne xale bu jigéen bi yëkkati woon na ko jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy papay jillem. 7 avril 2026 ci noonu lañu ñëw këram daal di koy jàpp. El Sané ni mër ca noonee lañ ko topp ba mu dawa daw ba mënatul kii. Waa brigade ba nag jàpp ko daal di koy yóbbu. Ci noonee rek lañ ko laaj, waaye nag biñ ko laajee dafa weddi lépp la weddi, tëdd ci naaj bi ni du moom, nii lii ay tuuma la ñu jëmale ci moom, ni ki nga xam ne moom mooy doomu jilleem bi daal bëggalu ko jàmm. Waaye nag waajoojee teg nañ ko loxo, muy marié am ñetti doom. El Sané defeere nañ ko ajuma ji foofe ca parquet bu Mbour. Ndax mbokk yi lii dafa doyati waar encore, muy gën a mbir goo xam daal ku ko dégg ni kaw te fii laa leen koy tegal nag, di xaar seen réaction ci commentaire yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro sama gaay yi.